Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di siyaare, di ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm. Koor gi tàmbale nañ ko tey, Yàlla nañ ko fekkee ay at yu bëree bëree bëri. Mu mel ni am nañ yéene di joxe naafilay bés bi tey. Mu mel ni naafila bi mu ngi nekk 10 rakka, rakka bu ci nekk fatiha, inna anzalnaahu fi laylatul xadri ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñaari yoon, qul huwa allahu ahad ñaari yoon. Kon naafila tey bi noonu la demee, di 10 rakka, mu ànd ak tiyaaba joo xam ne ju kenn mënta natt la, yool goo xam ne yu bëree bëree bëri la, bu yaatu la. Fatiha benn yoon, suratu xadri ñaari yoon, suratu kaafiruuna ñaari yoon, waaye suratu ixlaas ñaari yoon. Nga julli ko 10 rakka, incha allahu taala. Yàlla may ñu fanaanal jàmm.